Auzu billahi mina sheytaani rajim. Barkat Cheikhul Xadim. Mbokki jullit yi ñuy suivre ci Al Azhar Touba com, ñoo ngi del siwaat ci waxtaan woowu ñu bàyyee woon, muy liggéeyub yoonu saxaar gi Jurbel Touba. Waxoon nañoo ak yéen ci épisode yi jëkk ci personnel bi nga xamante ne ni moo ko doon liggéey ak démarche yi nga xamante ne ni moom la ci sëñ Modou Sa daj ak lim ci daj ci ay coono ba liggéey bi tàmbale. Ci ñaareelu épisode bi itam ñu waxaatoon ak yéen ci liggéey bi ni mu doon déroulé, muy lu jëm ci gas bi, lu jëm ci liggéey technique bi, ba ni yoonu saxaar gi ak see Touba. Troisième épisode bi war a jëm ci inauguration bi, ginnaaw boo xamante ne ni liggéey bi jeex na, liggéeyu technique bi lépp jeex na ci le 14 février 1931. Tubaab yi wax ko ni ko dañuy inaugurer yoonu saxaar bi. Gouverneur général daal di joxe ndigal ci mboolem ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci autorité française bi ci ñu ànd dugg ci saxaar gi dem Touba. Ñi nga xamante ne ni dañoo nekk biir Dakar, daf leen wax ne leen nañu daje ci gaar bi, foofu la ñuy dugge. Ñi nga xamante ne ni Thiès, Tëngéej, nañ ko xaar ca gaar ba, alt ba dana fa taxaw, ralentir lay def, bu ko defee ñooñu yéeg. Bu dikkee Thiès ci gaar bi dana taxaw 5 minutes, bu dikkee Njaareem dafay taxaw, sëñ bi dugg ak taalibe yi mu wuti Touba. Sëñ Moussa informé taalibe yépp, jox leen ndigal ci leen dañuy ubbi yoonu saxaar gi, ñuy dem Touba, ñépp waaj. Gouverneur général booba mooy brevet, moo joxe ndigal, jox directeur général du chemin de fer, monsieur Chardin, moom itam ñëw na. Directeur des travaux publics de la l'OF, monsieur Maye, ma nga ca woon moom itam. Gouverneur circonscription de Dakar, monsieur Wadje, mi ngi ci woon. Ñooñu ñooy kilifa yi nga xamante ne ni ñoo duggee Ndakaaru. Bi ñëwee Tëngéej dañoo ralentir rek, ñenn ñi liggéey ci administration française bi dugg. Bi ñëwee Thiès itam taxaw na 5 minutes, gaa yi dugg. Bi ñëwee Jurbel ci gaar bi dafa taxaw, sëñ Moodu jógee kër gu mag ñëw ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Abdallah Ibnu Cheikh Sidiya ak magi taalibe yu bare bari, ñu dugg ci yoonu saxaar. Gouverneur général ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoom ñoo nekkoon ci wago yi nga xamante ni mooy première classe, ñeneen ñi ci des nekk ci wago yi ci des. Wago wu weex la woon, woo xam drapeau France lañ ci takk, décoré ko, ñu jëm si Touba. Loolu mi ngi nekkoon ci le 19 mars 1931 la saxaar gi jëkk a daw diggante Touba ak Njaareem ñëw Touba. Gouverneur général itam wax mboolem chef de canton yi nga xamante ne ni ñoo fi nekkoon ci jamono yooyu, ñi ci jege ci fi saxaar gi jaar nañ ñëw dugg si ci saxaar gi. Ñi nga xamee ni Touba leen gën a jege nañ def direct Touba, dana leen fekk. Chef de canton yi ko fekke woon, ku ñu wax Samba Suuna Fall ma nga foon, nekkoon diggante Ngiig, Medina ak Coon, moo doon chef de canton ba. Boone Alburi Njaay moo doon chef de canton Yang-Yang. Ahmed Kumba Baxaw moo nekkoon Kokki ak Naar Ñomre, Kokki Naar Ñomre ak Warak, Kokki Naar ak Ñomre ak Warak. Makoddu Sàll moo nekkoon Geet. Masamba Sàll moo nekkoon Mexe Mbaar. Ibra Dégén moo nekkoon Càndax. Ilimanel moo nekkoon Bayaar. Aliou Silla moo nekkoon Ngoy. Alburi moo nekkoon Jet Salaw. Aliou Fall moo nekkoon Lambaay. Laman Saas moo nekkoon Ndadeen. Alioune Sow Mbut moo nekkoon Kotal.
Silmaxa Soumaré moo nekkoon Kaffrine, Candeela Fall moo nekkoon Ngàcc, Babacar Ndiaye Ndeene moo nekkoon Gaye Ndiaye, Samba Xari Siise moo nekkoon Wélingara. Ñooñu ñoo doon chef de canton yi nga xamante ne ni àndoon nañu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ci yoonu saxaar gi, fekk ci inauguration bi. Magi taalibe yi nga xamante ne ni fii lañ nekkoon itam ci bari ñëwoon nañ ca gaar ba, ñenn ci mag ñi ñu mbaaral leen ci yoon wi, ndax foofee ca gaar bu mag la Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbalee doxe di dox ba agsi ci këru Daaru Xuddoos gi. Waa kër sëñ Madiba Sylla yi ñoo yoroon seen ndënd yooyu di tëgg, di tëgge ca gaar bu mag lañ tëgg di arrière ba agsi ci këru Daaru Xuddoos gi. Cheikh Mouhamadul Moustapha ànd ak tubaab yi di dox ci biir mbooloo mi di yëkkati loxoom. Sëriñ Saliou Mbacke mii fi mujj nekkal Cheikhul Khadim doon na wax ni bis booba day ku gis Cheikh Mouhamadul Moustapha xool xaru kanam danga ko gis mu fees dell ak mbégte. Nee na ci biir mbooloo mi di tàllal loxo bi di yëkkati kanam nga di belli, ndax xam gu mu xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa bii dana sotti, ndax li ko doon gàllankoor loola dañ na, muy yoonu saxaar wi nga xamante ni moom la ko tubaab yi ni woon bu amut liggéey bi du mën a sont. Te loola rek benn la woon ci ay gàllankoor yuñ ko tegaloon. Bi ñëwee ca kër ga itam fekk na mu waajal ci ay ñam ak teraanga yoo xamante ne nii wax nañ ni Tuubaa keroog amut fu gan dalut, waaye teraanga yi fa tabaarakallaa yaatu na. Fa lañ yendu ba ngoon ñu gont dellu njaareem, moom mu des njaareem, tubaab yi dellu, kenn ku ci ne dellu fa mu ne woon, gouverneur général dellu Ndakaaru. Bi loolu jàllee itam gouverneur général wax ni ko léegi loolu moom yow sa wàlla, ñun dese nañ ganeen feet goo xamante ni moom lañ war a def, ndax liggéey bu toll nii kenn mësu koo def, kon laaj na ñu won ko àdduna ba ñëpp xam ko. Ni ko danañ woote mboolem fu administration français bi ne ñu daje njaareem, danañ maaj, danañ ko décorer, takkal ko médaille. Loolu itam ci buntu gouvernance lañ ko doon defe, def fa ñaari tribune, tribune officielle pour kilifa yi administration yi ak beneen tribune boo xamante ne ni sëñ Moodu la ak ay bokkam. Ñu waajal ci soldaar yi ñoo xamante ne ni dañuy maaj tëgg seen hymne bi, sargal sëñ Moussa, décoré ko, ñu takkal ko croix Légion d'honneur. Bi nga xamante ne ni loolu am na, ñu décoré ko bañ dellusiwaat ci kër gi, kilifa yu bari ñëw nañ fa di ko sant, di ko gërëm, di ko kañ itam ci njàmbaar gi nga xamante ne ni moom la def, ndax à l'âge de 40 ans nga taxawal loo xamante ne ni nit ku ñuul mësu koo xalaat. Loola ak njàmbaar la, te dara warulu ko lu dul bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa ak gëm gi mu ko gëm ak ndénkaan li ko Sëñ Tuubaa dénk, tax yitteem jépp mooy bëggu Sëñ Tuubaa gi na am. Loola dana tax ndaw ñi fi mu toll nii dollee laxasaayowaat ci yu bare bare, ndax bari na ci ñoo xamante ne ni seen kër bopp rek da leen di të, waxantuma nag def lu amal nit ñi njariñ. Moom ci 40 atam mu réaliser loolu, te loolu dong nekku fu woon ci ab liggéey, ndax njabootuk Seexul Xadim gi nga xamante ne ni dañoo toll ci jàngal leen ak yar leen, moo leen yaroon di leen saytu, ndax moom rek moo ci doonoon mag ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Lamine ak Cheikh Mouhamadul Bachir. La ca dolli ko waat xanaa Cheikh Abdullah mi nga xamante ne ni ci 20 at la toll, ñeneen ñi ci des ñëpp ci 13 at jëm suuf ci lañ toll. Ñooñu dañoo toll ci ñu leen taxaw ñu jàng ak yar leen. Foofa itam mu def fa taxawaay bu am solo boo xamante ne ni jamono war na koy bàyyi xel ci képp koo xamante ne ni sa waajur dalaa woon ginnaaw bàyyi laa ko njaboot, surtout muy njaboot gu sew gu xamagut dara. Ndax taxawu gam leen taxaw moo tax bi ñu waree wóotu Sëñ Tuubaa, kenn ci ñoom aw doxinam wuute wut ak doxinu Cheikh Mouhamadul Moustapha wala doxinu Cheikh Mouhamadul Fadel, te mënoon nañoo dox doxin wu wuuteeg doxin wi mag ñi doon dox, Ngir ni ñoom kat jaxasoo wuñu ak seen waajur jaxasoo goo xamante ne ni mën naa def ci ñoom ub yar ci zahir. Waaye loolu lépp day wan ni rek rupture amut, imtidaat moo am, continuité. Mooy sëñ Moussa daa continuer yarub Cheikhul Khadim bi mu leen yaroon, mook sëñ Fallu ak sëñ Baara ak sëñ Basiiru. Yar boobee rek la def ci doomam yu ndaw yooyu yi nga xamante ni bi mu fiy jóge ci yar lañ toll. Bi mu jógee ci tribune officielle bi ñëw ci kër gi, mag ñi di ko sant ko gërëm. Am benn waay bu ñuy wax Ibba Ñing di géwélu Ngalandu Juuf. Coow la bare, moo wax mbooloo mi ni leen may leen ma, ñu may ko tuuti, mu jóg taxaw ni sëñ Moussa: li nga am mérite la, du sens, mérite la, danga ko mérito. Ni ko tey day kenn ku ne bëggoon nay yow, te yow bëggoo doon kenn ku may sëñ Bamba. Ni ko li nga def moom mérite la. Sëñ Modou wax ko ni ko ci Ibba, boo xamoon tubaab yi biñ may takkal seen médaille yi, bu ñu xamoon ci laaye ji ma toll ak ay cib tubaab, ndax booba réew mi amagul indépendance, waaye nee na foofu la tolloon. Loola mooy liggéey yoonu saxaar gi. Kon danañ gis ni liggéey la bu difficile, liggéey la bu bari ay jafe-jafe, liggéey la boo xamante ni ni jamono yim koy def réew mi daanaka dara amu fi. Seenu volonté ak seen pas-pas ak seen bëgg Sëñ Tuubaa ak gëm ko moo tax loolu mën a am. Ndax boo dégloo ci xarnu Musaa Ka bi, da ngay dégg muy wax ni tubaab yi sax perte nañu, yahuut yi fayit nañu, ña leen xamoon tëri nañu, yàlla nañu yées ci xarnu bi. Muy jamono yoo xamante ne ni kenn amul dara. Mu daan ndax ku daan am angaar ak jóog, tey jii mi ngi ni ngéej néeg bu yaatu bam ni ca faax, nga xam ni kenn amatul dara, dara mënatul a sotti ndax bekkoor bi, nit ñi boole kook rafle. Mu somb liggéey boobu yi ba sun borom defal ko ci ndam. Ginnaaw boo xamante ni ni liggéey boobu yi pare na, tubaab yi dañ ko caa tegal léegi jumaa ji, ndax moom jumaa ji moo taxoon muy wut yoonu saxaar. Léegi mu war a engagé wu liggéey jumaa ji, waaye balaa agsi foofu, faw dëkk bi commandant Card moo ko wax ni ko valeur bi nga bëgg a tabaxe jumaa ji nga wax ci dimension bi nga ko bëggee ak valeur bi ci war a dem, deesu ko def ci suuf soo moomut, ndax bu ëllëgee keneen ku yilif suuf sa te neexu ko mën na koo toj te du la dédommagé. Da ngay fexe ba moom ko. Mu daal di ci am yitte ci nan lay fexe ba titre foncier Touba. Loola sëñ ma sorong daal cay dox ba mën a sotti. Tubaab yi jaay ko 4 kilomètres yu carré, mu titre foncier ko ci 5 millions. Nga xam ne fexe na ba suuf si nekk ci ak moomeelam te kenn deetu ca ñëw te yëgu ko, deesu ca def itam lu ko neexut. Loolu su ko deful woon mën naa indi jafe-jafe, ndax tubaab yi ginnaaw bu sëriñ bi demee Njaareem, demee Touba, Njaareem dafa nekk ci crise, ndax Njaareem bi fa sëñ bi nekk mooy lieu commercial bi gën a dox ci Sénégal. Comptoir commercial yépp a fa installé woon. Bi sëriñ bi demee Touba nag, bekkoor bi dugg si, magi taalibe yi tàmbali tasaaroo dellu ci seeni dëkk. Sëñ Modou toogul, mi ngi ci lijjanti bi yoonu saxaar gi yooyu. Jurbel dafa nekk ci crise. Tubaab yi ak naar libaane yi daje waxtaan ni daal sëñ Touba xam nañu moom suuf du yàq yaramam, léegi nañu dem waxtaan ak Cheikh Moustapha, dem jëli ko fam ne, indiwaat ko, denc ko Njaareem, bu ko defee Njaareem delluwaat fa mu nekk. Loolu sëñ Abdul Ahad Mbàkke moo ko nettali sëriñ Saliou Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nee na ko tubaab yi ba ñuy wax loola maa ngi toog ci sëñ Modou. Bañ waxee ba pare, sëñ Moussa dañu leen loolu rek moo ci seen xalaat. Nee ñu ni ko waaw, boobu xalaat daal lañ ci am. Nee mu leen accam, néew ma du am de, waaye suy am saa bakkan bii du ko fekk. Sëriñ bi daal fi mu toll nii nangootuma mu randu jëm fenn. Seeblaat nee na keroog laa xam ne kuy lëggeel sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Looloo tax moom diirub lim fi nekk, saa yoo déggee mu àddu ci lu muy ter day wax ni saa bakkan bii laa ci teg. Looloo taxoon nee na foofee la ko jële. Gis ni kon yoonu saxaar gi pare na, titre foncier na dëkk bi ba Keneen deetu ci am baat lu dul njabootuk sëñ bi, mu war a song nag liggéeyu jumaa ji. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne ni moo aju woon ci yoonu saxaar gi, muy liggéey bu jafe te metti te bari xaalis lool, ndax xaalis dëgg ci dem par rapport ak ni ko murit yi waxee naan juróom-ñaari weer lañ ko liggéey, ci 2 at lañ ko liggéey ak 4 weer, 10 millions itam la ci def yoo xamante ni ci loxoy tubaab yi la ko teg, te bokkut ak kafeek suukar gi nga xamante ni daana ko may taalibe yi di leen seet si, ak seen dund bi nga xamante ne ni moo ko gàddu woon, muy 450 kilos ceeb par jour ak ñaari nag ci diiran boobu yi liggéey bi di dox, boo xamante ne ni Sëñ Tuubaa rek la ci defoon muy wettalam. Ci gannaaw boo xamante ne ni wootu na sëñ bi ci 40 atam yooyu ak rakkam yooyu nga xamante ne ni seen 40 at matagut, ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yi taxawaay boobu yi lañ taxawoon. Ndaw ñi war ci amub jàngat nag bu baax a baax ci ndono li nu mag ñi bàyyeel, nan lañ koy mën a sàmmee ba mën a seqi jéego yu am solo ca kanam yoo xamante ne dana méngoo ak wàccuwaayu Seexul Xaddim, te dara du ci juuyoo ak njàngalinu lislaam, dara du ci juuyoo ak tëralinu sëñ bi. Ndax sëñ bi waxoon na leen ni leen lépp lu ngeen di def na ngeen ko def ak seen dooley bopp, ba keroog suñ boroom di leen ci fekk ak ndimbalam. Na ngeen moytu ndimbalul koo xamante ne ni su leen dimbalee seen ngor dana ci des wala seen diine. Moo taxoon mag ñi lépp luñ doon def ci seen coono yi bopp ak seen wërsëg wu lew ci lañ ko doon def. Loolu mooy taxawaayu yoon saxaar gi. Su ko defee ñeenteelu épisode bi ñu tënk ko rek ci liggéeyu jumaa ji ci tënkin wu gàtt. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.